Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne moom mooy colonel Abdou Aziz Ndaw daal dina yëkkati kàddoom rek ci erreur bi nga xamante ne rek général Kandé daal dina koy def. Bu ñu sukkandikoo ci colonel Abdou Aziz Ndaw, ne na erreur bi nga xamante ne rek général Kandé def na ko, moom général Souleymane Kandé nag jamono ji nag mu ngi nekk rek ci kanamu chaîne yi, ginnaaw bu ñu ko affecté fi nga xamante ne rek moom mooy ca New Delhi, ca diwaan bu Inde. Ki ko affecté du kenn rek du président de la République Bassirou Diomaye Faye. Nee na xibaar bu nu mel nag jamono ji nu leen nit ñi nag ñu ngi koy waxee nu leen neex, ginnaaw rek ay révélation yoo xamante ne rek def nañu ko, te journal bi di Le Quotidien daal di koy xamle rek que ne ki fi nekkoon ancien d'état-major bu armée de terre daal di gis ne rek nomination bi nga xamante ne daal moom lañ ko def daal dañ ko daal di humilier, maanaam daal dañ ko daal di wàcce, waral rek mu fas yéene attaqué nag décret bu chef de l'État ci kanamu Cour suprême. Bu ñu sukkandikoo nag ci colonel Abdou Aziz Ndaw mi fi nekkoon ancien commandant bu second bu gendarmerie, daal dinañ koy laaj ci sunu natangoy rajo Futurs Médias, nee na nag problème bi dëgg rek moo nekk mbir moo xamante ne rek lu yàgg la, maanaam dafa jiitu rek ñëw kii di Bassirou Diomaye Faye ci bopp nguur gi. Bu ñu sukkandikoo ci colonel Ndaw mi daal di rek bañ nag ne du commenter ci mbir mu nu mel ñeel supposé règlement de compte yi nga xamante ne rek kii di général Kandé daal dina koy wax ne nag moom la ñu ko def. Nee na daal ki nga xamante ne moom moo nekkoon général, ki nga xamante ne moom moo nekk général Kandé, li mu amoon ci fonction ci boppam la warul woon am, mu nekk erreur bi nga xamante ne rek autorité yi daal dina koy def. Ne na nag ba ñu ko joxee, moom ci jëmmi boppam rek daal di woon nay wax ca jamono que ne moom ci jëmmi boppam rek mënul jël fonction générale, ndax nag am na commandement organique boo xamante ne rek moom la ñu ko jox ak commandement national. Waaye nag li nga xamante ne rek moom la ñu def ak général Kandé, nee na commandant organique moom moo nekk armée de terre, warul commander armée de terre, moom moo fay chef d'état-major bu armée de terre. Kon nag waroon na préparer armée de terre ci jëmmi boppam rek ngir tontu wala dem wuyu ji ci mission yi nga xamante ne moom la ñu ko jox. Ne na nag loolu moo nekk problème bu njëkk, ndax nag force spéciale yi nga xamante ne rek général Kandé moom moo nekkoon nag ca bopp ba, nekk nañ ay force yoo xamante ne rek mosuñ leen jox kenn, ndax force yooyu ci jëmmi boppam rek ki leen doon commandé nekkul kenn ku dul président de la République. Di kaddu yi nga xamante ne rek colonel Ndaw daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.